Salut salut sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jaajëfal. Bon, tey nag maa ñëw ci vidéo bi di wax ci li nga xam ne moom mooy sunu représentant du peuple yi, maanaam les soi-disant représentants du peuple, les députés ñi nga xam ne am na ñu ko mat sëkk nag, am na ñu ko mat sëkk, que muy du côté du pouvoir comme ñi nga xam ne ñu ngi ci côté opposition bi. C'est juste que nit moom, bu fekkee da ngay def analyse, da ngay def analyse boo xamante nii peut-être képp koo xamante nii maanaam gis na ko rek, mu xam ne li ngay wax nii c'est quelque chose lu am la quoi en fait. Mais j'ai vu dans certaines choses yoo xamante nii gars yi ñoom dañ xamul ne société bi moo leen fal pour ñu teewal ko, pas Macky Sall. Certes APR moo leen dugal ci liste yi, loolu je peux comprendre, mais y a des choses yoo xamante nii boo xosee ba nekk fa, boo xosee ba nekk ci hémicycle bi, da ngay fàtte sa parti. C'est vrai que nag mën nga far, mais am na yoo xamante ni ça va de l'intérêt de la nation en fait, loo xamante ni dafay incomber population bi yëpp, loo xamante ni maanaam gënal na nit ñi mën cee nekk, xam nga mu nekk nekkin bu mucc ayib, mu gënal ñëpp. Mais bu fekkee ne dañ lay teg foofu tey jii ngay tagg ay ministre, di wax réalisation yi mu def, mais nit bu defee réalisation ak nu mu mënti demee, est-ce que lépp lu mu defoon, lu mu waxoon ak ñun def na ko? Da nga ko koy laaj ne que ndax li nga waxoon budget passé bi ak fii foo ci toll, nga laaj ko, poser des questions yoo xamante ni c'est pertinent, nga xam ne nit ki di nga comprendre ne kii lii la ma bëgg a wax. Mais bu fekkee ne tamit da nga koy woo ba mu ñëw, nga koy tressel ay laurier, di ko wax naan kaan lépp gongo, loolu c'est pas possible, loolu mënul nekk. Nit foog mu am ay défaillance. Man mii di wax ak yow, bu ñu ma santee liggéey, dinaa am foo xamante ni du yemb, xam nga, wala tamit du àgg. Bu fekkee ne dañ ma jox budget ne ma lii lañ bëgg, lii nga wax, xam nga, lii lañ bëgg, da nga ko war a def. Mais boo ko defulee tey jii, war na laaj naka la mbir mi bañ a àggee foofu noonu. Ça, ce sont des questions yoo xamante ni jàpp naa ne sama gis-gis bu gàtt, nit bu fekkee ne nit ñëpp noonu la ñu war a doxee, que muy assemblée bi, que muy lépp. Te bu dëkk bi soxlaawee, que muy question de voter des budgets wala affaire yooyu, dañu war a bàyyi suñu propre personne, bàyyi suñu propre parti, tege ko ne xam ne intérêt nation bi moom la ñu war a jiital, laaj li nga xam ne mooy li war ñu laaj ko, ak ndax nit ki li nga ko jox def na ko wala defu ko. Mais si toutefois que da ngay ñëw ñu lay taggal say maam, naan laan sa maama fi def lii, sa maama fi def lii, te yow li ngay def lii yëpp kenn laaju la ko. C'est l'argent du peuple, xaalis bi ñun ñoo ko joxe, ñoo ko moom, ñoo suñuy taxe la ñu dagg, ñun ñooy jënd dara wala ñu yónnee xaalis wala dara, ñu dagg ci ay taxe. Taxe yooyu noonu si la gars yi di jël, xam nga, di ci defar ay tali, di ci defar ay leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Mais tey jii c'est possible que ne bu fekkee ne yow da nga taxaw si benn position bi, nga ne man askan bi laa fi teewal, le fait que nga ñëw ba foofu noonu, yow mënoo wax sax loo xamante ni nii c'est encourageant. Man damay jàpp ne rek ñun suñu assemblée war nañ ko xoolaat, war nañ xoolaat ñan la ñuy fal. Waxuñu ne question la ay diplôme wala affaire yooyu, waaye mais war nañ xool ndax nit ñi am nañ degré de patriotisme. Patriotisme dafa am solo ci nit, dañ ko war a sa jàngale ci école yi, parce que tey jii nii dafa nekk loo xamante ni ça disparaît. Et puis bu ñu gisee yenn genre de personnes yi, maanaam énergumènes yi nga xam ne dañuy mel ni ay père ay miiru njing, maa ngi koy dégg ci vidéo bi mu ne Macky Sall lu mu indi ñu voté ko. Mais père nag, je suis désolé, mais waxoo dëgg. Macky Sall lu mu indi doo ko voté. Da nga naan kay lu indi loo xamante ni indi na ko mu arrangé la, yow nga voté ko. Parce que tey jii si toutefois Macky Sall dafa la, nga jégal ma ci kàddu gi, nga jégal ma ci kàddu gi nag, bu la laajoon seen jabar, bu leen laajoon seen jabar ne leen ñëw leen ma tëdd ak seen jabar yi, ndax di ngeen ko voté? Boo leen jàppee Sénégal comme seen propre jabar, di ngeen xam bu baax li ngeen war a def. Man loolu rek laa am lu may laaj, ndax Macky Sall bu leen waxoon tey signé leen ma ñëw man seen jabar nekk sama arem, fu ma neex ma tëdd, ndax di ngeen ko accepté? Sénégal nag noonu ngeen ko war a jàppee, ngeen ko war a jàppee comme seen jabar, jàppee ko comme seen propre doom bi ngeen jur. Parce que une fois que ngeen def loolu, di ngeen mën a comprendre lan mooy enjeu wu société. Parce que je comprends bien que ne yéen da fa mel ni maanaam le fait que ñu leen di fay xaalis, ngeen di dund benn dund bi, yéen a nga may weccit affaire yooyu noonu, mais loolu day jeex. Mais le plus important mooy man lan laa fi def, lan laa représenté pour peuple bi, ba nga xam ne tey jii nii Macky Sall wax na dara, ça va à l'encontre de la population, wala lii su ma signé tey jii nii baaxul ci population bi. Mais yooyu ngeen war a xalaat ëllëg. Gis nga nit dund dafa gaaw, dund yàggul, dund yàggul. Ba yow tey jii en tant que personne, yow wóor na ma rek yaa ngi fàttali ko li ngay def, li nga daan def bi nga amee 8 ans, 9 ans. Te tey jii boo xoolee am nga ay 70 ans wala boo ko sori woo ko comme ça en fait. Mais nga tey jii nga taxaw, nga nekk mag moo xamante ni maanaam yor nga ay doom, nga ne Macky Sall lu mu indi ñu signé ko. C'est loolu moom ay fen la, père, loolu moom ay fen la. Nga jégal ma ci kàddu gi nag, mais mag moom bu fekkee ne day fen, da nga naan kaan da ngay fen.
Parce que nit moom bu fekkee ne, comme li ma wax rek, y a des ces choses yoo xamante ni nit waru ko mën a sax di café, muy question de république. Ñun Sénégal la ñu am, te lépp loo xamante ni dañ koy def pour que Sénégal jëm kanam rek, ñëpp a ngi ci. Bu fekkee ne da nga wax tamit ne yenn personnes yi dañuy souhaiter votre mort ba bëgg fi indi yenn affaires yi, ça c'est déplorable. Loolu kenn du ko cautionner. Nit kenn du ñaanal Yàlla nit mu dee, kenn du ñaanal Yàlla nit ñu rey ko wala affaire yooyu, parce que ñun nous sommes des personnes civilisées. Dañu signer ay charte, di dund ci dëkk boo xamante ni nii démocratie moo fay dox, am ay charte ñu siy topp. Donc nit moom bu waxee yenn yi, c'est déplorable, mais peut-être ñoom la engagé. Mais dañuy wax rek ne Sénégal moom moo ñu ñor. Man li ma gën a ëppal yitte mooy vos querelles entre parti pouvoir, parti opposition wala affaire yooyu. Nga loolu noonu tegaleen ko ne leen ngeen xam ne askan bi moo soxla, ngeen xam ne askan bi moo soxla, te askan bi bu soxlaawee nag da ngeen war a teg lépp ci suuf, xam ne affaire bi ay querelle de bas étage yooyu noonu ngeen teg ko ne xam ne yooyu duñu yóbbu Sénégal fenn. Sénégal soppeeku na, waaw, parce que bu fekkee ne nit ñi ku nekk yaa ngi tabax, nga ne Sénégal de lendemain xaw ma lan de d'hier ak aujourd'hui soppeeku na. Mais père, loolu du soppeeku. Li war a soppeeku ci nit moom mooy nit ñi, ndax mentalité yi ñu ngi avancé, ndax nit ñi ñu ngi lekk ba suur, ndax nit ñi ñu ngi naan, ndax nit ñi tranquille nañ. Xam nga mooy li ma wax ci vidéo précédente bi rek, di nga gis nit ñoo xamante ni dañuy nekk ba fin fond du Sénégal, bu ñu waree matu wala affaire yooyu, wala ñu war a wasin, ci ay sareetu mbaam lañ leen di yéegal wala ci ay sareetu fas. Yenn saa si yoon bi la ñuy wasinee, yenn saa yi mën nañ si ñàkk seen bakkan. Gis ngeen, yooyu ñooy priorité au Sénégal en fait. Loolu ngeen war a def seen combat bi njëkk. Xam nga ngeen ne di ngeen lan, waaye nu mu tudd sax, di ngeen décanter situation bi nga xam ne si prison yeeg affaire yooyu. Mais c'est juste que xam nga mooy li ma wax rek, c'est que gis nga ay bracelet électronique ak yooyu yëpp, c'est juste que vous n'êtes pas intelligent rek. Boo leen li muus, gis nga nit nga, gis nga même aux États-Unis, prison yi ce sont des prisons privées. Dafa am xam ne ay nit ñoo ko moom, ñoo ko tabax. Gis ngeen, moo tax nit am na loo xam ne état kese moom mënu ko. Nit ñi mënoon nañ jël seen propre initiative ne man kat damay tabax prison, mais une seule personne mënul tabax prison. Foog mu def levée de fonds wala mu oo nit ñi pour ñu ñëw jàppale ko ci projet. Mais état moom mooy fay nit ñi, état moom mooy fay nit ñi, mooy fay lépp. Comme université muy demee rek, université tey jii boo demee foofu, repas yi 150 francs la, matin bi 75 francs la, mais pourtant le reste état bee koy fay. Bi ma fa nekkee boobu ba léegi, je sais pas ndax léegi changé na wala changé wul, xam nga. Mais nit am na loo xamante nii dañ ko war a jombal suñu bopp boobu, xam ne état bi ñun ñoo ko moom. Ministre xawma lan de la justice wala affaire yooyu instrumentaliser justice, dañ ko wax ne ko gis nga tey mën nga nekk ci benn côté bi, suba mën nga nekk ci beneen côté bi. Peut-être doo ko fekkee, peut-être doo ko fekkee, mais say doom ñoo koy fekke. Mais est-ce que bëgg ngeen loolu noonu, continuité boobu noonu mu continuer di am? C'est vrai, nit ñi mën nañu am relation entre pouvoir, relation mën na am, mais loolu kenn mënu ko dindi. Loolu relation boobu kenn mënu ko dindi. Pouvoir exécutif, législatif, judiciaire, loolu kenn mënu ko dindi. Ñoom ñëpp mën nañuy am benn corrélation boo xamante ni point de convergence boo xam ne fa la ñuy daje. Xam nga loolu kenn mënu ko dindi. Mais si toutefois que ñëpp dañuy sentir ne dem ba justice amatu ci dëkk bi, moo waral violence yi ngeen di gis ci mbedd yi. Gis koo xamante ni maanaam lu mu sàcc sax bëriwul, yenn saa yi truandé bu ndaw lay def, truandé benn 100 000 francs, ñu jàpp ko tëj ko ay at. Gis koo xamante ni day truandé ay millions, ñu tëj ko 3 mois wala 2 mois génn ko. Gis ngeen violence yooyu noonu nit ñi di dund ci justice bi. Xam nga loolu moom mooy fees xol yi, loolu mooy fees xol yi ba nga xam ne tey jii gis nga ay bracelet électronique ak ay nit ñi tëj ak affaire yooyu noonu. Gis ngeen, ngeen fexe ba nit ñi am si lu ñu jàpp, parce que nit bu amee si lu mu jàpp, il va pas commettre de crime. Boo leen agencé situation yi nga xam ne ñii war a jàngi jàngi, ñii war a liggéey liggéey, xam nga defar ay infrastructure, parce que nit tamit état boo fi nekkee da ngay xalaat naka la nit ñi mën a amee liggéey, xam nga. Mais yéen la plupart du temps politique ngeen di wax, xam nga naka laay fexelee opposant bi, naka laa koy reyee, naka laa koy lekkee. Yéen yooyu mooy seeni mbébét, loolu mooy seeni mbébét, parce que seen intelligence maanaam da ngeen ko jëmale ci benn boor, alors que nit da nga war a xalaat xalaat yoo xamante ni maanaam day incombé ñëpp, nga xam ne tey jii ku ci nekk di nga xam fi mu nekk, nga fekk fa jox ko loxo, parce que les gens ont besoin d'aide. Sénégal dafa metti, ñu wax leen ko, ñu bañ leen ko wax.
Prison yi nga xam ne bu waree jël 100 ngeen def fa 1000 personnes. Yéen dafa mel ni àq ak yelleefu doomu aadama xamoo leen ci dara. Xam nga tamit nit moom, comme li may wax rek, nit koo xamante ni du yërëm mala mënul yërëm nit. Te yéen seen bopp, yéen amoo leen yërmande ci nit. Li nit ñi di dund sentiroo leen ko sax, parce que vous préférez nit ñi di dund di ñàkk, xam nga, di leen di dépendre si yéen, ëllëg ñu soxla leen, ngeen mën a ñëw ne ah, ñu ñoo fi ne. Bu boobaa maanaam seen pouvoir day gën a yokk. Mais il est temps que tamit population bi yeewu, xam ne nit ñi, la plupart des gens yoo xamante ni dañuy ñëw si politique bi di ko def, ñenn ñi nga xam ne maanaam depuis Mathusalem ñu ngi fi, leur façon de faire c'est juste une chose, mooy dañuy ñëw xiifal la ba nga xiif, après ñu ñëw jox la tuuti élection bu jotee quoi, ñu ñëw jox la tuuti ne la lekkal. Léegi le temps que ngay lekk wala affaire yooyu noonu, ñoom jël nañ pouvoir bi ba commencé guuta ngaas encore, nga xam nga gundaandaat nga naan waa man fan laa kii, fekk na yow tayoo ko sax bi nga koy def, tayoo ko sax bi nga koy def, parce que yéen vous êtes des monstres, yéen ay dëmm yu bon ngeen. Yéen Sénégal dañuy wax dëmm yi rek, mais dëmm yi yéen politiciens yi la plupart ay dëmm ngeen, parce que vous ne pensez même pas à la population. Te loolu nag moom vraiment war nañ ko xoolaat. Mais Père Aymérou Gningue, maa ngi jéggalu ci kàddu yi nag, mais bon, Macky Sall lu mu la indil nga voté ko. Am na yoo xamante ni moom bu la ko indiloon doo ko voté. Mooy bu la laajoon sa jabar ba mu tëdd ak moom doo ko voté, mu laaj leen seen jabar mu tëdd ak moom doo leen ko voté. Donc jàppe leen Sénégal comme seen jabar, ngeen xam ne lépp lu leen indil da ngeen ko war a saytu ba mu leer, xool ko bu baax, xam ne saa gis nga mën na bañ a dal si ñun tey, suba mën na dal si seeni doom, seeni sët sëtaat. Te nit doo xalaat sa bopp kese, l'instant présent boo koy xalaat kese mbaam nga. Mala moom mooy xalaat instant présent. Suba nag li wolof Njaay di wax, suba du añ du reer, mais lu jar a sóor la. Sama gars yi, maa ngi leen di big up, maa ngi leen di bàyyi ba beneen. Jaajëf. C'était une réponse juste pour cet imbécile de député ki xamul, ki nga xam ne xamul sax li ko warloo askan bi, mu taxaw fii di wax naan ay parparloo. Loolu rek la woon quoi en fait. Mais maa ngi jégalu di leen dig daje ba beneen. Ok, jaajëf.